Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk Moustapha Diop moo leen di nuyu, di leen ziar, di am tuuti luñ doon fàttalante rek ngir ñi xamutoon nu mu demee. Mooy lu mel ne audio vidéo yooyu ngeen di dégg gannaaw bu Sëriñ Abdourahman Mbacke mi génnee àdduna, ñu di ko dugal ci groupe yi ak ci YouTube bi. Mu mel ne da ciy wax ak njabootam ak taalibe yi, di leen dénk ak njabootam, naan bu leen leen lor, na ngeen leen yërëm wala nangam ak nangam. Am ca fu muy waxe it ne di nettali ab xisa ne ba àgg ci ne maa ngi nii di dem, xam naa ne yéen a ngi may suuli, waaye bu leen ma fàtte ci ñaan. Yooyu boppam taxu ko woon a jóg, da doon jàngale. Boo demee ci téere Sëriñ Tuuba bi tudd Silkul Jawahir, ca paas 97, da nga fa fekk lu bokk ci xisa boobu mu yaatu lool ba agsi ci baat yooyu. Booba sëriñ bi dafa doon xamle dee nu mu mel ak nu mu ragloo. Dem ba mu yàgg muy xamle it ki nga xam ne dee daa wàcc ci moom, mu mel ne day kookaay joxe misaal. Ca biir wax ja am na fu muy waxe ne na ngeen ma def ndànk te bu leen ma gaawtoo, bu ngeen ma dee sang bu leen ma sange ndox mu sedd guy wala ndox mu tàng jër. Na ngeen yërëm sama njaboot gi sama ginnaaw, ak wax yu mel noonu yu yaatoo yaatu la fa. Loola nag sëñ bi da doon jàngale ba agsi ca. Mu mel ne nag dañ koo dagg, monté ko, def ko montage, jël ca baat yu néew, mu mel ne moom mooy wax ak nit ñi di leen dénk njabootuk boppam. Déedéet, dénkul kenn njabootuk boppam, xanaa Yàlla rek la leen dénk, gannaaw bu mu defee ci ñoom la mu man ci wàllu yar ak jàngal ak jubal. Ak njabootam ñoom ñëpp ci sama kanam la ñu ganee àdduna, waaye mosuma dégg benn yoon sax mu faral di jaar ci seen tur di leen woo, wala ni bàyyi di faral di def ak doom. Da leen a yemale woon ak taalibe yëpp, yemale woon leen ak dongoy daara yëpp. Xanaa li ñuy wax royteef, muy roy ci koo xam ne da ngaa gis muy def ngay def la muy def, moom la leen Yàlla baaxee ba koo ci gis rek jikkoy Sëñ Abdou la yor. Waaye faral di jaar ci turu kenn sax daawu ko def. Lu may Abdoulaat mi ci mag bu ko masaa bëgg a yónni wala muy wax ne nit dinaa ko yónni rek ngay dégg mu jaar ci turam, waaye ñi ci des ñëpp ñoo dongo yeeye moom dañuy toog ci jataay bi di déglu ak a xool ci moom ak a roy ci moom ak a jàng ci moom rek, waaye loolu du woon dénkaanam. Kon daal xam naa yéeme na sax, ndax dana mel ne ak waare la, kenn ku ne war nga cee waaroo, waaye moom ci boppam waxu ko woon ci ak dundam, waxalu ko boppam ci ak dundam. Du woon lu ñu enregistré bàyyi woon fi ngir boppam, waaye da doon jàngale booba Silkul Jawahir, te Silkul Jawahir moomu yëpp da koo def ay leçon, ay dërsu di ko jàngale. Ba mu jàngalee ba àgg ci xisa ba nag mu jàngale waale ko. Loolu it lu mel noonu it ma sonn na koo dal ci majmuwa bi nga xam ne moom la sëñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu defoon ci ay leetar ak i ndénkaan. Ba muy jàng leetar yëpp di ko firil dongo yi, ba agsi ci leetar bi sëriñ bi bindoon maam Cheikh Ibra Fall di wax ak moom ci wàllu julli. Ba mu ko firee ba mu noppi itam am ñooñ dañ caa dagg ay baat yu néew, dugal ko ci réseaux sociaux yi, ba ñu bari xawoon ko cee kii ba mu yëg loola. Da koo metti woon lool nag ba mu ko yëgee. Xam nga léegi montage yi xew moom, lu sab discours gudd gudd mën nañ caa dagg ñaari baat yoo xam ne day mel ne da koo yàq, wala mu mel ne feneen la jëm, wala mu mel ne moom rek nga wax waxoo leneen. Loolu nag sëñ Abdou da ko bañoon lool, ndax lépp luy nurooguk tooñ moom daana ko wax jëxëran, ak tooñ moom dama koo bëggut. Loolu ku yàgg fi moom yàgg nga koo dégg ci moom, maanaam ku bañoon a tooñ nit la wala dara lu mën di doon. Kon daal ñu ngi dogal ngànt ci ñëpp ñoo xam ne ñu ngi koy dégg te defe ne mooma, ak it ñi ko dugal te jàpp ne mooma, ñu xamal leen ne rek du boppam lay wax, doon jàngale ab téere bu tudd Silkul Jawahir.
Boo demee ca page 97, da nga fa fekk lu yaatoo yaatu ci xissa boobu, ci mu bokk ci xikma yi ci nekk. Waaw, loolu rek lañ ne woon nañ ko leeral, di sàkkoo ko yalwaan it képp ku ko mën a dugalaat ci groupe yi wala feneen fa ba nit ñi xam ne loola du wax jum jëmale ci boppam rek, ñu ngi la koy yalwaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.